Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin, sayidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwan wa tamkin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Wajal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa xalbi arsida. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi siyaar Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Dundam gi am na njariñ lool ci réew mi, am na njariñ ci lislaam bi. Di ñaan Sëriñ Mor Faati mu yàgg fi lool te wér. Di siyaar sama mbokk yépp nag, sama soppe yi, sama mbokk yi nga xamante ne maay seen buntu ci sëriñ bi. Ma ñëwaat tey nag di leen ndokkeel koor gi nga xamante ne ñu ngi ci bopp ba léegi. Te ba mu tàmbulee ba léegi ñu nekk le di bind, joxante ay bind, di fàttalante, di wettalante, di soññante. Mel ni jàngale nañ fi bind lan mooy jëw, lan mooy rambaaj, lan mooy ñaaw njort ak danse yi ci nekk. Jàngale nañ fi ay xasas, ndax Alxuraan moo ñu ko wax: laxat kaana fi xasasihim ibratun li ulil albaab. Jaar ci dundu yonent yi, yonent Yàlla Muusa, xular moom nga xam moom la wala fi wax xular, dañ koy wax xadir ci arab, muy boroom xam-xam bu mag boobu, am ñu ne yonent la. Jàngale nañ fi Sol Xarnayni, jàngale nañ fi yonent Yàlla Suleymaan ak Balxiis nga xamante ne mooy la reine di Saba. Jàng nañ fi juddu yonent bi ak jigéen ñi àndoon ak ñoom ba ci sëriñ bi, soxna yu tedd yi àndoon ak moom. Fàttale nañ fi lu bare bare bari, ñu fàttalante yooyu. Mu mel ni mi ngi ci YouTube bi nga xam mooy Majmahun Nurayni. Majmahun Nurayni ñëpp a ngi koy fàttaliku. Bi ñu demee ci Sëriñ Saaliw, ma wax ko dama bëggoon boole daayira yi nekk ci wet gi fii. Mu ne ma jox ma bindukaay bi ma yor, ma jox ko ko, mu jël ci loxoom bu tedd ba bindal ma ci Majmahun Nurayni. Lu ginnaaw njaboot gi nag tasaaroon nañ fépp ci àddina bi. Moo tax bi xale yi wut seen YouTube bi ne ma nan lañ koy tudde, man leen te ngeen ko tuddee noonu, barkeelu ci tur wa. Mu mel ni yooyu yëpp a ngi ci biir foofu, ku ko soxla boo fa demee da nga ko gis. Mbokk yi, ñu bëgg a ñëw nag tëj waxtaan yi ñu doon amal ci koor gi, mais ñu bëgg ko def waxtaan wu gàtt ndax jot amut. Ñu bëgg tënk ci ñetti point yoo xam ne yaakaar na ni yu am solo la. Benn bi ñu bëgg a tënk ci wax leen ne muurum koor muy sàkkaatul fitre wér na ci ay xadis yu wér a wér yu ñëw Saxiixul Buxaari ak Muslim, yu wax ne muurum koor lu war la ci koor. Bu koor gi jeexee, suñu boroom day aj koor gi ci kaw asamaan. Li fekk génnewoo muurum koor du ko wàcce. Te liñ koy génne mooy 2 kilo ak liibar ci li ñu gën di dunde. Bu dee Sénégal la, ñu jàpp ne ceeb lañ fi gën a dunde. Ci gàttal daal, ñu jàpp ne ku génne 2 kilo ak liibar ci ceeb wala xaalis 1000 francs, te xaalis bi foog naa ne moo gën. Kañ lañ koy génne? Mooy buñ ne koor gi des na 2 fan, korite gi moo gën. Boroom xam-xam yi ci ëpp ànd nañ ci ne buñ ne korite gi des na 2 fan lañ koy génne. Bu dut boobu nag, boo koy génne bala ngaa julli ji nga koy génne. Li ci topp, ñu fexe ba jox ko imaam yi wala ñu néew ji doole yi la jige, wala ñi nga xam ne xam nga ne ñi ay nit ñu am sutura lañ waaye soxla nañ, yoo ko ci jox rek seen ñoom ñoo ko moom. Mbokk yi, ñu bëgg ca teg point bi nga xam mooy julli korite gi. Julli korite gi ak contexte bii ñu nekk, rawatina yéen ñi nga xamante ne njaboot gi nekkee bitim réew, nga xamee ne yéen a ngi ci confinement, ñenn ñi ci des ubbi nañu waaye daanaka seen rassemblement amut. Mu wax leen ne julli gi du farata, waaye nag sunna suñu dëgëral la, sunna mu àkkada la. Waaye seen biir kër yi war ngeen a mën a tànn kenn ku leen jiite, nu baaxe leen, jox leen li nga xamante ne mooy julli gi. Mooy ñaari rakkaa lay doon. Rakkaa bu nekk bi ci njëkk da Da ngay def juróom-ñaari kàbbar, kàbbaru armal bi ci la bokk. Nga jàng faatiha ak sabi isma soo ko mokkalee, soo ko mokkalu nga jàng faatiha ak saar woo man. Ñaakaawu ñaareel bi, ñaareelu rakkaa bi soo jógee nga def juróom benni kàbbar, kàbbaru jógaale bi ci la bokk. Nga jàng faatiha ak wasamsi soo ko mënee, soo ko mënut nga jàng faatiha ak saar wi nga man. Soo ko àggalee, soo mënee xutba nga xutba. Xutba nag ku ko man moom jafewut, ndax da ngay ubbi ci wéetal Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaraate, ñaan. Ñaareelu xutba bi nga defaat noonu, wéetal Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaraate, ñaan. Mën naa gàtt lool. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallam, daal di waaraate ba pare daal di ñaan. Loolu mooy xutba. Li ci des nag, ñu bëggoon ñëw ci benn point boo xamante ne yaakaar nañ ne lu am solo la ci jamono ji, muy bor. Lépp dafa diis lool te nit ñi dañ ko banaliser léegi. Danger bi ci nekk tax na aaya bi gën a gudd ci Alxuraan, muy aaya 282 ci suratul Baqara, ci bor lay wax. Mu ne: yaa ayyuha lasina amanu saa tadaayantum bi daynin ila ajalin musamman faktubuhu. Kon loolu ba aaya ba jeex, ba ngay àgg ci wattaqullah wa yuallimukumullah wallahu bi kulli shay'in alim, fi aaya bay jeexee. Mu mel ni li ciy diggante bi yépp day réussir ni ñuy lebe, ne booy leb danga ko war a bind te dafa war a am date bi nga koy fay. Ngay wax ne te dafa war a am seede, damay leb waaye dinaa fay date sàngam, damay leb, seede yaa ngi nii, ñu ngeen bind ko ciw kayit. Loolu mënta ñàkk ci bor. Bu dat ba jotee te amoo loo fayee, nga ñëwaat ñaanaat beneen délai. Waaye fii ni dafa mel ni bor moom dañ ko banaliser léegi. Ñu gis ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, saxaaba yi nee nañu am na addis yu wér yoo xam ne wàcc na ci Sahihul Buxaari ak Sahihul Muslim, ñu wax ne mësul tëdd ci lal te ñaan ñaan gi, ñaan gu gudd la nag, mooy allahumma rabbu samawati Rabbul ard ba agsi iqdi anni dayna. Mu mel ni mësul tëdd ci lal te ñaanut ñaan doogu, waaye fa muy jeexee rek mooy suma boroom, maa ngi lay ñaan nga fayal ma samay bor. Jëlee nañ ci Anas itam, boo demee ci Sahihul Buxaari, mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana faral di wax ne allahumma inni a'uuzu bika min alhammi wal xasani wal hajsi wal kasali wal buxli wal jubni wa balaa dayni wa xahri rijaal. Am na yeneen riwaayaat yu ñëw wa xalabatu dayn wa xahri rijaal. Bu si nekk rek balaa dayni moo gën a doyati waar, ndax ja ko jàppee balaa musiba la ko jàppee, ndax bor pression bi ci nekk ci gor, bu dee as gor nga, boo lebee nit duutoo da nga koy rus, da ngay duutoo tëddati nelaw, ndax da ngay bëgg koo fay. Te noonu la war a demee. Yonent bi mësul fu mu toll daan ñaan boroomam ci mucc ci bor, ci Yàlla fayal koy borom. Waaye boroom xam-xam yépp ànd nañ d'accord ci ne jël nañ ci àddis yu wóor, ñu ne nit ki bu faatoo li fekk fayuñu ay borom, ay yaxam duñu sedd. Jëlee nañ ci àddis yu wóor itam ñuy wax ne yuxfar li sahid kullu zanbin siwa dayn, maanaam nit ki nga xam dafa faatu sahid, maanaam nga faatu ci guerre wala nga faatu ci lap wala nga faatu ci nga xam ne sahid, nga xam ne àjjana nga war dem directement, dañ lay jéggal sa bàkkaar yépp ba mu des bor. Ñeneen sax am na nit ku mas a faatu, ñu indil ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu ñëwee, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane ndax amee na bor. Bi ñu waxee ne waa am na bor 2 dërëmi nguur jamono yooyu, mu ne ndax am na ku ko taxawu kër fay ko. Biñ ne déedéet, moom mu ne na ko keneen jullee kon. Waaye ginnaaw bi mbokkam ñëw fayal ko, mu soog a taxaw jullee ko. Kon loolu lépp ci dangerosité bor. Te Sénégal nag léegi, rawat na ci àddina bi fépp sax, dañ ko banaliser. Dañuy moytundiku bor, te bu ko ciy def itam na nga fexe ba am yéene fay ko, te di ci bind ko, def sart yi ci war, ndax itam mi ngi yàq itam leneen. Ndax da nga gis koo xam ne dana am alal, te itam bu fekkoon nit ñi sérieux nañu ba ku leb fay, boo ñëwee leb ko dana la lebal. Waaye fi ne boo doonoon as gor soo xamee sax boo lebee da ngay fay, soo demee sa moroomu gor leb ko, day yaakaar ne da nga ko naroo ko fay. Te di yàq diggante, di yàq diggante yu baree bare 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 bari. Ndax man am naa ci expérience boo xamante ne am naa nit koo xam ne ku ma jege la woon, leb ma, ma lebal ko, ñu toog ba waxtu yo weesu, boo ko wooyee laaj ko, léeg-léeg mu wax la dara, boo léegi boo ko wooyee mu wax la dara, ba mujj ndeysaan xam naa mu rus maa jotati, mënatumaa jël téléphone, ma koy woo du ma ko jotati ngir leneen sax, du ma ko ndoyee lool sax, ndax dañuy faral di waxtaan ci yeneen mbir. Benn bis ma xëy julli suba teel 6 heures 7 heures du matin dem këram, mu génn gis ma, ñu dugg toog waxtaan, mu commencé di ma expliquer, ma ne ko man kay dama am jafe-jafe, lii sama problème mooy dama ñàkk sama xaalis, ñàkk sama nit. Xam nga loolu metti na, ñàkk sa xaalis, ñàkk sa nit, te noonu lay demee léeg-léeg. Kon bor yi nañ ciy bàyyi xel te xam ne lu doy waar la. Kon mbokk yi, mu mel ni li des ci koor gi moom bareetul. Xam naa sama mbokki séeréer si moom ñu ngi kontaan. Maa ngi leen di siyaar ñoom ñëpp, di siyaar sama kilifa gu baax nga xamante ne moom nitu Yàlla bu baax a baax, bari xam-xam tey jëfee xam-xamam, di doon nit ku ma naw lool, di Sëriñ Sidi Mbàkke, moom Sëriñ Mbàkke Astu ca New York. Nit ku baax a baax a baax, na ko bokk yépp ñaanal suñu borom mu yàgg fi lool te wér, ndax borom xam-xam la, nit ku laabir la, ku ñàkk kiñaan la, te it li ñuy seede rek, liñ xam rek la ñuy seede ci moom. Lii nii muy mbirum bor nii waxtaan nañ ci, mu gën ci attirer sama attention ni nga xamee noonu la dangereux. Yàgg naa xam ne aaya bi ci gën a gudd ci Alxuraan ci bor lay wax, yàgg naa ci gis ay ahadis, waaye waxtaan nañ ci mu gën ma ci ñaaxaat, wax ma ñu gën ci waxtaan ci yu bari ci li nga xam mooy jëm ci wàllu bor. Kon nag mbokk yi, ñu leen di wax rek ne kon Yàlla na suñu borom may ñu ñu am korite ak jàmm gu neex, suñu borom def koor gi, suñu borom nangu ko, te it ñu xam ne nii rek la àddina, lu nuyoo tàggu na la, lépp lu la nuyu rek tàggu na la. Ñu xam ne lépp lu la nuyu rek tàggu na la. Xam nga ne koor gi bi ñu koy séentoog tey mu ngi nii di tàggoo soreetu, te ku nekk la nga jëfoon rek la lay yóbbul. Ñi amoon jom di woor ak def lu baax, loolu la leen di yóbbul. Waaye ñi ñàkkoon jom lànk bañ a woor, wala bu ñuy woor di koor koorlu gàlle, def yëfi mbusoobe wala yëfi séeréer, loolu la leen di yóbbul. Kon nañ xam ne àddinaat nii la, suñu fan yi nii la, ñi ngi ci, boo nekkee rek jàppal ne jeex na ba noppi, te li ngay jëf rek loolu lañ lay bindal. Kon nañ rafetal jëf yi, rafetal diggante yi, rafetal njort yi, moytandiku wax safaan, moytandiku def safaan, yéenante jàmm, di ku nekk la nga yéene sa bopp nga yéene ko sa moroom, wax lu rafet, di yéene lu rafet, di wax lu rafet, di jëf lu rafet. Soo ko defee suñu borom dana la may aw yiw. Nga yéene ñépp jàmm, suñu borom su mayut ñépp jàmm it yow da nga am jàmm. Waaw, soo yéenee ñépp jàmm, su suñu borom mayut ñépp jàmm it yow dana la may jàmm. Sëñ Tuubaa di wax it dañ ciy bàyyi xel bu baax, bu bëggee dem yoon wu sori Bëgg àgg da nga yanu loo àttan, di dox na nga mane, yanu loo àttan tey dox la nga mane, di moytu pexem jigéen, di wàkkirlu ci Yàlla. Waaw, ndax boo yenuwut loo àttan, léeg-léeg boo yéenee doo mën a dem, boo doxul ni nga mën a dox ndànk ngay yàkkamti wala ngay def yëf mën naa bañ a kii. Jigéen te moom inna kaydakunna hasiim, seeni pexe moom dafa xaw a doy waar. Waaw, Yàlla nag wa man yatawakkal ala llaahi fa huwa hasbuhu, ko wàkkiloo ci Yàlla moom jàppal ne Yàlla moom mat na ko sëkk, mi ngi gis lépp. Ngay xamante ne daana wax ne ay noobul lañu. Waaw, jikkoy noobul nag sang nee na mooy mer des ak sam xel, tiit des ak saw fit, ñàkk des ak sa ngor, am bokk ak say noon, di maslaa ku la jikkoom neexut. Sëñ Tuubaa neen loolu mooy jikkoy sang. Bu bëggee tukki yoon wu sori te yanu boo xamante ne yan bu yoon bu bëgg àgg am loo yóbbal, na nga yan loo àttan, di dox ni nga mane, du ko doxee ni nga mane, di dugg ci bunt boo xam génnuwaayam, looy dugg lu nekk na nga xam noo ciy génne, di moytu pexem jigéen tey wàkkirlu ci Yàlla. Mbokk yi, ñu ngi sant ñépp, di leen gërëm, di leen wax ni incha allah rabbi Yàlla nañu suñu borom may ñu fekkewaat ko ay déwén déwén, ñu defaat ramadaan yu gën a neex. Suñu borom nangul ñu yépp nag te làqal ñu ko fu yàqaagul. Barkeb borom Tuubaa. Asalaamaaleykum.